Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilah. Medina TV, comme ni ñu koy waxee rek, flèche brousse la nga bës mu def bu la yaa ngi ci biir. Bépp information boo xam ni ñu ngi koy jàllale en temps réel, da nga ciy jot yow, moo xam fii wala bitim réew, wax dëgg Yàlla suñu borom. Alors comme ni ñu koy waxee nag, li ñuy wax rek ni ñu ngi ci moment boo xam ni l'heure est grave, maanaam suñ ne l'heure est grave mooy ñu ngi ci Coupe du monde. Suñu premier match ñu ñàkk ko ci 2-0 yoo xam ni xalaatuñ ko woon, parce que 80 football nañ ba 85 minutes yoo xam ni bii amul. Alors am na lu xew. Donc loolu nag, wax dëgg Yàlla, bëggoon nañ ko fësal tey fii pour ñiy seetaan fii ci Medina TV xam ni luy jot jot na ginnaaw dee, wax dëgg Yàlla. Ay alors ñu ànd ceeg nag ki nga xam ne moom mooy Saltige Fatou Ngom. Saltige Fatou Ngom di koo xam ni day yëngu ci wàllu ñaan Yàlla suñu borom, waaye ci yu mel nii bu xewee, moo xam actualité, moo xam politique, moo xam li nga xam ne mooy ci wàllu football surtout, ndax wàllu football Yàlla dénk na ko ci loo xam ni may na ko ci loo xam ni wax dëgg Yàlla daan na ci am ay ndam yu baree baree baree. Alors Sénégal nag mu ngi ci compétition, ñetti match la. Première bi ñàkk nañ ko, ñaari am na lu ci xew, moom maire bi dina ci ñëw. Dañ ko war a gagné, lan lañ ci war a def ak lan ak lan, moom dina leen ko wax. Am na sarax yu mu joxe woon ci 2STV, seetaan ngeen ko fan yi passé ci émission li ci àdduna ak Bella ak Abdoul Aziz, mooy ci li nga xam ni moom mooy ci wàllum sarax yi nga xam ni joxe woon na ko. Joxe woon na fi ay 206 limon, waxoon na gerte, mboq, ñebe, dugub. Dana ci ñëwaat pour ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan. Dañ koy bàyyi mu nuyoog ñu koy seetaan, ñu soog a ñëw ci li nga xam ni moo xew démb ak li xew fii ci biir réew mi. Est-ce que ñaan gi jar na ngay demander yenn yi pour na nañ la jox wala nangam te ngay doomi réew mi? Est-ce que laajul nga def li ngay def boole ko pat? Maire, dañ lay bàyyi nga nuyoog ñu lay seetaan, ñu soog a ñëw fii ci waxtaan wi.
Waaw, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di siyaar sunu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy May Si Mansour, di siyaar mbokkam mu baax ma ca Tiwa Touba, sëñ Abdou, sëñ Muntaxa Mbàkke, borom reeju neex ji, di ñaan Yàlla, di ñaan waa Ñaseen, di ñaan waa Laayeen, di ñaan Xaadiriya, ne ñëpp jàpp na, ñëpp ñaan ci Yàlla. Yal na Yàlla bàyyi leen fi te may leen gudd fan, moom kii nag njaboot ak mboolem jullit bu leen yaakaar.
Aywa, comme ni ñu koy waxee, ginnaaw nuyoo gi kër kilifa diine yëpp, sëñ Babacar May Sy Mansour, sëñ Mountakha Mbacké, Mame Baye Niass, fi nga xam ni moom mooy Laayeen, Ñaseen, bàyyiwul kër kilifa diine yëpp. Tout le temps sa nuyoo noonu la, télévision boo dem noonu nga koy jaarale, wax dëgg Yàlla. Alors ñu ngi ci compétition, Sénégal da doon football démb, far Yàlla dogal, waxoon nga ko, am na sarax yoo joxe woon, ñu door ñu 2-0. Dëgg la, te bit yoo xam ni sax xalaatuñ ko woon. Match bi des 8 minutes, ci 8 minutes ci leen jël ñaari bit yoo xam ni xëy na jàpp xalaatuñ ko woon. Alors lan nga gis par rapport ak moment bi en tant que ci côté ñaan, lan nga gis moment?
Li ma jëkk a gis mooy bu fukk dee gas, bu juróom dee gas, fukk di suul, foofa pax du fa am. Te it xeexante bi metti na. Yow yaa ngi to ñu togg cere ba dara desul lu yàq, nga ne cere ji comme lekkatuma ci rek naa ci xëpp suuf, kenn du ci lekk.
Loolu junj la.
Loolu junj la, junj doy na borom xel. Xam naa li ma wax te dama ko gis. Xeexante bi nañ ko bàyyi, defante yu ñaaw yi nañ ko bàyyi. Yow ndam li yëpp ci Sénégal la dëkk, te ñun ñëpp sénégalais lañu. Kon ñun ñëpp nañ di defar te bañ di yàq. Xeexante bi bari na, métti na.
D'accord, mais dañ la laaj nga ni xeexante bi bari na ci diir ab diir diggante démb ak tey. Je pense que saltige nga, yaa ngi ñaan. Lan nga gis? Da nga gis ni ci côté mystique match bi waruñu ko woon ñàkk. Kon am na lu indi li lu am na lu loo xam ni luy lën ba ci suuf, loo xam ni am na ñuy yàq, maanaam da nga jàpp ni am na ñoo xam ni bëgguñu équipe bu sori.
Waaw, am na ñoo xam ne suñu sañoon équipe bi di ñëw ndax ni mu demee. Te it nag li ma wax sànq rek, bu fukk dee suul, bu fu juróom dee gas, fukk di suul, pax du fa mën a am. Dëgg la, yàqante bi bari na, metti na, waaye nag ñun ñëpp Sénégal la ñu dëkk. Sénégal ndam li Sénégal la jëm si. Kon nag comme man ñàkk naa, bu kenn am, loolu rafetut, ñaaw na. Nañ leen defar te bañ a yàq. Di leen ñaanal nag sarax yi ma fi dugle woon, nañu ko defaat rek, ndax ñetti max la, benn bi ñàkk nañu ko, waruñu ko wan a ñàkk.
D'accord, mais nee nga nañu ko defaat, mais est-ce que def nañ ko? Parce que dem nga 2STV wax ko fa temps yi passé, demoon nga ci télévision Sen TV wax ko fa, mais est-ce que ñu ngi koy def? Parce que tey bala ñuy ñëw ci sarax yi, xeexante bi wax nga ko, match bi waruñu ko woon ñàkk, ñàkk nañu ko, mais dese nañ ñaari match ci kanam. Ci sarax yi, comme ni nga ko waxee, lan lañ war? Est-ce que am na? Parce que nee nga am na ñoo xam ni ñi ngi jege wala ñiy def di ñaan, am na sarax yoo xam ne ñu ngi koy génn te waruñu ko génne.
Waaw, xam nga lan moo tax loolu? Waruñu rey ji, warul am. Léegi booy ñaan, dangay ñaan ci Yàlla, ndax Yàlla moo maye ndam. La ma waxoon rek, Yàllaay maye ndam, Yàlla na nu Yàlla may ndam. Sarax yi nga xam ne ñu ngi koy def, ay sacrifice ngi fi, lépp a ngi ci nag, te lu ci nekk nag yàqante la ci biir.
Ay yàqante def cee am de.
Maanaam am na sarax yoo xam ne yow yaa ngi koy gis ñu ngi koy def te alors que yow loolu day yàq.
Waaw, loolu day yàq. Waaye man day néew ma kenn yaa def, néew ma kenn yaa wax, waaye junju doy na borom xel. Ñi yàq daal ëpp ñuy defar, te ndam li yëpp nag Sénégal la jëm si. Moyunu léegi dama bëgg nu seet ci Yàlla di xam ne nag lu am Yàlla ndam la, Yàlla sunu borom xam ne kon ndam démb li waruñu ko woon ñàkk de. Waaye nag defante la yu ne ci biir, nañu bàyyi defante yooyu te ñaan Yàlla, ndax nun ñëpp noo bokk ndam li. Sénégal la jëm si te nun doomi Sénégal la nu. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te ngeen bàyyi yàqante bi.
D'accord, bala ñuy ñëw ci sarax yu nga joxe woon, moom la ñuy tëjee, parce que am na yoo joxe woon ci marché bi pour gars yi def ko. Léegi comme li nga wax nii sànq nii, est-ce que tamit damay ñaanal équipe bi, damaa bëgg a dem, damaa bëgg a nangam, jox leen ma nangam, nañ ma jox sama bopp, est-ce que loolu jar na ko? Est-ce que yow war ngaa xaar ku la woo? Parce que président wax na ko, est-ce que war ngaa xaar koo xam ni maanaam da ngay xaar pour ñu jox la nangam nga def? Yow équipe baa ngi joué kii mi ngi ci compétition, yow mën nga defal li ngay def, donc comme ni nga koy defee yow keneen, est-ce que jar nañu ngay xaar tuuti ñu woo la?
Man de du ma xaar ku ma woote, ni waxuma kenn muy xaar ku ko woo, ndax lépp ci ñun la jëm si. Te bu ndam amee Sénégal ñëpp a ko bokk. Waaye yow nañu ma jox nangam damay dem, tax nga mer ba def loo xam ne jaaduwut, rafetut.
Sax mun na bañ a dem.
Mën na bañ a dem. Te liy gañe Yàlla moom xam na kii gañe ba pare, Yàlla xam na ko, def na ko ba noppi. Dañuy ñaan Yàlla kay nun ñi nga xam ne nooy fépp nag di waa Sénégal ñëpp ak ci waaye nekk ci bitim réew ak fépp bépp monde, noo ngi ñaan Yàlla rek nu génnee sarax tey ñaan sarax yi ma fi digle woon bu ko kenn fàtte.
Mais wax temps yee passé sax dégg nañ lu nga ni am na ñoo xam ne am na lu leen Yàlla dénk ci martaba te kenn xamu leen, te ñi ngi ñaan pour réew mi sax Sénégal gagné te defuñu bruit. Kenn déggu leen.
Loolu kenn waaw, ndax xam nga lañu naa la boos ba nekk ci ganaar séq ba muy pët pëti, wallaay lu ko raw a ngi ci bu yëkk kuuy mu ne patt ak moom te kenn xamu ko. Waaw, loolu nag junj la, doy na boroom xel. Di fëgg sa dënn mën a mën a mën a joo gis du yow kay moom doom Yàllaa ko xam, moo ko def ci nit bopp ne nag Yàlla am na mu ci def. Waaye nun daal du nu fëgg suñu dënn, duñu def xanaa di ñaan di def sanuy sarax di sàkk ngir Yàlla ak yonent bi may nu ndam.
Jërëjëf. Léegi comme ni nga ko waxee, nee nga junj doy na borom xel. Am na ci ñoo xam ni ñi ngi yàq loolu, information boo joxe la. Mais suñ match bii di ñëw vendredi le 13h incha Allah, ñu nag pays bi nga xam ne moom moo organisé. Pays bi organisé nag dañ koo dóor keroog 2-0. Kon moom ñu nag moom guerre la, maanaam match la boo xam ni final la, chaque match final comme ni ko président waxee. Donc tey ñu gis ni suñu match bii di ñëw ñu nag Qatar la. Sarax yi nga joxe woon da nga ciy ñëwaat, da nga ciy insister, parce que nee nga am na sarax yoo xam ni yaa ngi koy gis ñu ngi koy def te yooya baaxul.
Waaw, sarax yi may digle la néew ma kenn yaa def, néew ma kenn yaa wax, waaye sarax yi nga xam ne ñu ngi koy def di sacrifier di rey bakkan, nu ne laajuñu ko ci. Xam naa ne sarax yi ma joxe woon 60 limon ak juróom benn, 206 limon, nañu xar xaaj bi def ko ci ndox sotti ko, loolu laa leen digaloon. Dirisement yi jaar ci. Li ci des nañ ko gas suul tey xaar Yàlla, di ñaan Yàlla sunu borom. Waaye nag waaw, mboq, gerte, dugub, lu nekk ak xorom ak suukar, tàndarma sax nañ ko ci boole, ndax lépp rek defar pour bu baax rek.
Mooy match àjjuma bii di ñëw.
Mooy match àjjuma bii di ñëw, nañu génne boobu sarax. Yal na nu Yàlla may ndam, moom la ñu ñaan sunu borom. Néew ma nag maay génne ndam, néew ma keneen ay génne ndam. Yàlla moo am ndam, mooy joxe ndam, yal na nu ko Yàlla may ci barke yonente bi.
D'accord, ñu gis ni nee nga nañ ci boole xaal ak jën, ne bañ la ko laajee ci suuf sànq avant enregistrement bi, nee nga loolu tamit bii gaaw na ci lool, parce que ñun suñu problème mooy dugal. Parce que Boulaye Dia bi nga xam ne mooy neuf fi tukulóor bi ba nee ko bandum bi, moom pour mu dugal problème la. Yi muy ñëw équipe nationale, à part suñu match bi nga xam ne 1-0 la woon fële ca Arena Diamniadio, nee nga xaal ak jën yi nañ ko sarax, ku ko mën a def nañ ko def pour ñu mën a teel a dugal bi.
Waaw, ku ko mën rek na nga génne xaal, na nga génne ay jën. Waaw, bu ko defee Yàlla sunu borom moom daal mën naa gaaw a dugg, Yàlla na ko Yàlla def.
Ok, saraxu match dafa am yoon, football sarax dafa am yoon. Lii muy wax nii pour ngeen dimbalu ñu ngir Yàlla, ku ko mën a def na nga ko def te Yàlla jàppale ñu, ndax match bi dañ cee bëgg victoire, gagné rek moo ñu ci war. Donc xaal ak jën bi na ngeen ko génne ak limon yu mu wax, parce que bii bi war naa dugg première mi-temps, bii bi war naa dugg première mi-temps, moo xam Ismaïla Sarr, moo xam Boulaye Dia, moo xam Bamba Dieng ak ku mën a doon, bii bi war naa dugg, ñaari war na dugg wala benn bi. Donc dafa annoncé ni nañ génn xaal ak jën, soit benn la ñuy dugal wala deux, match bi jeex. Kon première mi-temps bii bi war nañu mën a tàggoo Qatar.
Ok, léegi nag ñu gis ni Macky Sall bi mu wàccee dugg na ci vestiaire yi, delloo siwaat xale yi. Loolu bañ ñaax la ci supporters yi, parce que xale yi commencé woon nañ décourager, supporters yi yëpp, te alors que barki dem la ñu indil coupe. Ñu gis ni dafa teel dugg na ci vestiaire yi, wax dëgg Yàlla, delloo siwaat xale yi. Looy rafet loo gis?
Di ko ñaanal jàmm rek ak gudd fan ak wér, te xam ne nag def na démb geste boo xam ne neex na ñëpp, rafet na, ku ne war na cee bég, ndax delloo si na xale yi, wax leen na ñaam leen, di leen ñaax, ndax loolu lu baax la, ndax nit bu di liggéeyee ba sonn war nga ko ne waa góor. Noonu mu def démb, wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na ci, noo ngi ko ci ñaanal ndam. Sunu xol sedd na ci li muy ñaan te bëgg ko, yal na ko Yàlla indi ci réew mi, muy bii muy coupe bi, yal na nu ko Yàlla jox bu gënee ci ñun.
Bu gënee ci ñun.
Waaw.
Kon merci.
Ñaanal nag Sadio Mané, ndax dama leen noonu ku ñëpp tufli nga tooy, ñëpp da ko teg bët, ñëpp tufli ko mu tooy.
Parce que gis nañ ko démb bi muy seetaan match bi, ndeysaan, mi ngi toog ci appartement am, tiim teleem, mais boo xoolee ni muy xoolee ci présentation joueur yi, nga gis ni daal triste mi ngi ci kanamam, am na lu ko naqari lool.
Am na lu ko naqari, rongoñam sax dal na dënam, waaye nag na ñaan Yàlla rek te xam ne ñëpp da koo tufli rek, ku ñëpp tufli nga tooy. Noo ngi koy ñaanal jàmm ak wér, Yàlla musal ko ci ndog lii rek, ndog la ak cat, waaye Yàlla mën naa faxas lépp, Yàlla na ndam li ñëw Sénégal.
Amiin yaa rabbal alamin. Ah, kon nag gars yi, ngeen déggee ko noonu, supporters yi, lan nga leen di ñaax fii Sénégal? Ndax gis démb ndeysaan fan zone yi bëri woon na. Suñ la fan zone mooy écran géant yi ñuy def, xale yi toog fa di seetaan ba monument Wakam Mamel, xale yaa ngi fay fees dell. Wax dëgg Yàlla, boobu yaakaar Yàlla bu mu tas. Lan ngay ñaax supporters yi?
Xanaa rek nañu muñ tey góorgóorlu rek, te kenn ku ne def say sarax rek, nuy ñaan bu kenn découragé, nañuy ñaan Yàlla. Yàlla daal moo am ndam, yal na nu Yàlla may ndam, te it nag Yàlla may ndam. Xam naa ne kay war a jub coupe bi rek, Yàlla nag bind na ko bu yàgg, Yàlla na coupe ba jëm si nag Sénégal. Yéen nag supporter yi, nanu ñeen ñëpp nanu booloo di ñaan Yàlla, di génne sarax yooyu ma leen wax. Man ne maa ngi koy génne tey ñaan Yàlla bu kenn benn sëriñ yaakaar ne nag yaa def mbaa yaa man. Sëriñ si kenn ak dirigeant yi, ñoom ñëpp nañu génne sarax yi tey ñaan Yàlla sunu borom indi ndam li fii. Nuy gërëm nag sunu président, ndax geste bi mu def démb sunu xol da cee sedd. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci barke Serigne Babacar Sy. Ñun de ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, maanaam ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke Serigne Babacar Sy mi nga xam ni ñun moom la ñu amuñu kenn ku dul moom. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag laa wax, ndax Yàlla jiitu, Yàlla mooy lépp, yonent bi ak suñuy waajur, amuñu kenn ku dul Seydi Aboubacar Sy. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci match bii di ñëw, ñun ak Qatar, ñu door ko 2-0 ci kàttanu Yàlla. Yàqante yi lay wax dafa junju, bàyyi leen ko, ñun dofuñu, moom xam na li xew. Yàqante bi arrêté leen ko ci suuf, c'est pas bien, rafetul. Am na lu xew, dofuñu, am na lu xew de. Ñun ñu ngi fii ci réew mi, ndax ñoom am na li leen Yàlla di woon, nit ku nekk ak la ko Yàlla may. Nee na it nañu ñaan Yàlla, parce que Yàllaa yor ndam, Yàllaa koy maye. Ku ne da ngaa wuti 16 équipes la su ma juumul. Argentine bi nga xam ne mooy équipe bu mag dañ ko gagné tey, 2-1 lañ ko dóor te moo njëkk a dugal. Kon Yàllaa yor programme bi, nañ ko ñaan ñaari match yi ñu gagné, parce que match par match la. Suñu match yi, ñaari match yi jeexee nag ba pare, ñu soog a wax nag li nga xam ne moo jëm ci huitième de finale, quart de finale, demi finale. Loolu après la. Suñu match Guinée équatoriale sax buñ ko wax, ñu ne Qatar la, àjjuma 13h. Àjjuma nag Sénégal fii heure juma lay tombeel. Ku mën a julli ji na nga dem julli ji. Boo tey ñaan ci Yàlla, boo ñëwee nag fekk fii 1-0 wala 2-0, ok, mu nekk saltige Fatou Ngom. Léegi nag nga seeral ma ci maire bi, ma waxtaan ak moom, parce que nag nit ñi dañoo sonn ci problème yi. Loolu c'est autre chose. Problème yi mooy ci li nga xam ne mooy wàllu noob. Suñ noon noob dégg Sénégalais yi dégg nañ yor nga ci lu doy waar loo xam ne fas la, fas woo xam ni koo ko defal ci ndiggam la koy takk ak ku mën a doon rek. Bala ñu ñëw ci wàllu doom yi, parce que ci doom yi la ñuy tëjee ak hémorroïde bi ak ngóora gi, noob ak woj. Su ma noon noob nag dafa bëri façon, parce que nee nañu ne yow doo joxe bu nit di lekk, déedéet, ndax bu fanaanee day dee. Mais nee nga bi nga ci yor koo xam ne soit da ngaa bëgg a takk ndaw si, waxoo kuy caaxaan, wala ki nga xam ne dafa nekk ak borom këram, ñoom ñaar ñu tàggoo, borom këram faaleetu ko, ndax am na fi xemeem jigéen ba mu yàgg nga takk ko tegee ko ne leen ni dege, mais nopp bi gis keneen wutiwaat ko.
Waaw, loolu li nuy waan rek, noob dafay ñaari façon. Am na noob goo xam ne danga koy lekk, googu bu fanaanee ku ko lekk dee baaxut. Noob gi nu yor nag nun, noob bu fos am na ci. Am na yoo xam ne it duñu ko wax ci télé ñu di ko dégg, duñu ko wax ñu di ko dégg. Waaye képp koo xam ne am nga sa soxna mu won la ginnaaw, wala nga am sa jëkkër mu won la ginnaaw, maa nga am koo xam ne dangaa bëgganteeg moom, ngeen wax Ba fos seeni kàddu, ginnaaw bi mu wëlbatiku woon la ginnaaw. Loolu yëpp am nay pexe yoo xam ne noob la goo xam ne boo ko defee Yàlla sunu borom mën nañ ci jàmm. Léegi nag xam nga noob dafa jafe, dafa métti, ndax yow yaa ngi noob nit, nax ko pour lekk alalam, mu dem mocc la. Loolu rafetut, nun duñu ko def, man duma ko def. Waaye am koo xam ne doo ko takk, fooyee ko dem nga bëgg kooku, boo ñëwee ma ne jàkk sa maaru ja, duma la ko defal.
La ilaha illallah.
Duma ko def tey, duma ko def ëllëg. Te su ma la nee jàkk rek xam le ne ci yow.
Waaw, kuy caaxaankat boo ko xoolee xam.
Yomba xam. Kuy caaxaankat la wuyu, su ma ko tegee bët xàmmee ko.
Mais fas bi tamit dégg nañ ni sax li ci gën a garaaw mooy jàpp tubaab ci la gën a yéeme, parce que am na ñu ne non, jàpp tubaab yombul ndax tubaab soobee la nangam, waxi dof la de ah.
Illaahi.
Nekk ak sa tubaab bi mu lay defal lu ne, mu xëy dem yoonam.
Waaw.
Wala sa nit ku baax.
Ñu wojal la ko mu dellu saa topp la rek force, kooku mënta ñàkk. Loolu dafa am lu am la. Dañu ne tubaab kenn mënu koo jàpp, tubaab doo nga neex a jàpp. Tubaab du dara, nit la rek comme nit. Yàlla bindim nit, bind tubaab. Dafa am nag bopp bu ne am na lu ci yàllay def. Waaye sunu borom Yàlla dimbale te jàppale nu, nu waxante ba defar ma fos ki ma fos ma jox la ko, nga teg ko sa ndigg. Am na loo xam ne dañu koy yëkkati fu diis teg ko fa, dina la topp par force. Waaye nag topp nit ba nga xam ne def nga ko mu topp la, nga di ko maltraité, bugguma ko, te boo ko defeet danaa ko dindiwaat ba mu set.
Ok, ñu ñëwit ci ngóora goo xam ne nee nga biteel la boo xam ne da nga koy liggéey. Biteel bi dafay faj hémorroïde ak ngóora ak li nga xam ne moom mooy ndoxum siti, te yooyu yëpp dafa mel ni mooy indi tële.
Waaw.
Nee nga yow biteel bi su ko naanee, bu koo ko mënta jox, bu xëyee dana la woo.
Waaw, butéel bi am na, waaye am na itam boo xam ne ay téere la yoo xam ne da nga koy wan ma. Garab la, da nga koy wan.
Mais bëgg naa nga ñëw ci biteel bi ba pare ci wàllu ngóora gi.
Waaw, Butéel bi.
Parce que day faj hémorroïde ak li nga xam ne moom mooy.
Da koy faj, waaw. Loolu am ndoxum siti ak kurabët ak yépp ndoxum siti la, sitee leen jur.
Loolu moo indi tële.
Waaw, mooy indi tële ji. Góor gu dem ba yàgg mën a lootoo sa jabar dara, wala yow ci sa jëmmi bopp boo demee ba di ko tiim dootoo ci man dara mu dellu. Loolu yëpp biteel bi da koy faj. Day faj hémorroïde, day faj ndoxum siti.
D'accord. Biteel bi mu wax nag moom mag la, moo tax mu junj. Xam nga biteel bi pour lan la? Pour wàllu ngóora la. Koo xam ni su fekkee da nga, parce que hémorroïde mooy indi, boo amee hémorroïde da koy day indi tële, ak wàllu ndoxum siti mooy waral dootoo mën ci sa jabar dara. Mais biteel bi loolu yëpp lay faj, ñett yëpp lay faj biteel bi. Traitement dafa am yoon pour wàllu ngóora la, macha Allah. Léegi beneen bi ci topp moom mooy ci wàllu rab. Li nga koy waxtaan ci télé yi bari na trop, macha Allah. Rab léegi dama lay laaj question: li tax am ñu naan amul?
Ah, xanaa di leen a doyut. Xam nañ am na ñoo xam ne dara safu leen, dara doyu leen. Loolu leen wax ñu ne ah, loolu biddaa la. Moo na du biddaa de, ndax rab lu am la. Yàlla sunu boroom a ko bind ci nit, mënta ñàkk. Kon nag boo xasee am rab, da ngay xam ne rab nga am, ndax léeg-léeg mu dikkee la loo xam ne da lay jaaxal. Toog ba yàgg ngay mer, kenn du la def dara, xol bi tàng, doo mën a nekk ak kenn, lu waaye wax nga xëpp ci kaani. Loolu yëpp mbindee fa rab la, du keneen. Nga mel ni ko mës a gis, te bu génnee ngay bëgg a dee, sama jëkkër dem na wala sama jabar dem na. Waaw, te bu ñëwee du ngeen mën a am jàmm. Rab a koy jaar yaba jaar foofu di leen.
Ñàkk fayda la lay def loo yoo xam ne doo ko gëm.
Mu ngoog, léeg-léeg moo coow loo xam ne du coowul dara, coow lu ñàkk fulla loo xam ne mën na cee doxe seen diggante yàqu. Lu ko waral rab, rab a koy def. Ku ne rab amut, seytaane amut, man d'accorduma ci yow.
D'accord, ok. Léegi nag ñu ñëw ci affaire doom yi. Ginnaaw rab bi wax nga ko, léegi ci côté bi nga xam ne ñi nga xam ne da leen di baare pour ñu bañ a jël ëmb, nan la leen di def? Parce que la bari nga ci turandoo lii ñu lay laaj moom yaa ci mën ci Sénégal, mun naa wax ne àdduna, monde, États-Unis, France, Italie, Espagne, bari nga ci taalibe. Mais affaire njurum doom moom yaa ci number one, yaa ci mën. Jigéen ju taxaw wala nga toog mënoo am doom, wala nga toog nga sëy ba mu yàgg dugg mënatoo am jëkkër, wala nga dugg ci sëy mu téye sa ëmb moom, macha Allah, am na lu la ci Yàlla may. Léegi côté rab bi ci ñi nga xam ne da leen di téye pour ñu bañ a jël ëmb, nan la leen def?
Ah, noonu da lay dikkee, ndax léeg-léeg nga tëdd ba guddi gént di sëy, soo àndaateeg sa jëkkër ci bis boobu day tuuru, doo mën a fexe ba ëmb jàpp foofu. Mbaa mu téye sa jëkkër, bu demee ba di la tiim du la mënal dara. Rab a koy def. Rab nag ni jigéen di fiiree jëkkëram, noonu la rab di fiiree jabaram, noonu lay fiiree jëkkëram, noonu la demee. Looloo tax nag rab ku ne amut, rab la koy def, da lay wëlbati lu ne mu def la ko.
D'accord, maanaam ci booy gis mbaax nan lay def ba nga xam ni lii rab la?
Façon bu ne lay def, ndax léeg-léeg mu génne la lu xonq, léeg-léeg mu génne la yu xal la, léeg-léeg mu génne la loo xam ne day doon ay lumbi lu mel ni rimbi res di génn ci sa régal. Loolu yëpp rab la, rabay sensé loolu.
Ok, mais léeg nga gis koo xam ni dafay jël ëmb, mu def 2 weer, 3 weer mu tuuru.
Waaw, rab la, rab a koy def.
Am na ñoo xam ne sax 7 weer.
Rab a koy def. Am na ñoo xam ne di nga am 3 weer mu dindi ko. Am na ñoo xam ne dangay dem ba yaakaar ñu dindi ko. Am na ñoo xam ne dalay bàyyi ba sa doom juddu mu jëlaat ko. Lépp rab la.
La ilaha illallah.
Doom de, diw de am na doom waaye doom ja daa dellu. Rabay def lu mel noonu.
D'accord, ok. Léegi ñi ngay faj yow, nan ngay doxalee ak ñoom ci ñi nga xam ne yaa ngi fi ñëw? Parce que traitement yi, macha Allah, mbokk yi, yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi bitim réew nekk ak seen jabar yi ñu am problème mu doom, woo leen ko, mooy saltige Fatou Ngom. Numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Yow mi nga xam ni it yaa ngi Sénégal, cabinet baa ngi Parcelles Assainies, booru hôpital Mame Abdoul Aziz, booru clinique Yacine. Soo fa ñëwee, boo wootee ñu jël si la, incha Allah. Léegi ñi nga xam ni da nga leen di faj, ci ban façon nga leen di fajee? Nan soit dañuy fay wala traitement bi nan la, biteel bi ñu ko jëlee nan ak nan lay def?
Waaw, ci ñi may faj ci affaire doom yu taxaw, suñu Yàlla dimbalee ma seet ko ba xam li la téye, bu dee rab la mbaa seytaane, su ma la seetalee, bu fekkente ne sarax la la laaj, sarax bu ñu la laaj boo ko defee, bu ci Yàlla àndee, du ma la laaj dërëm, xanaa ma faj la ba nga wér. Boo fajee ba fab sa doom teg sa kawlal, loolu ameel nga ma. Bu dee góor 200 000, bu dee jigéen 30,000. Bu dee Sénégal la la fekk fii ngay ñëw bootlu see. Bu la fekkee bitim réew, boo amee doom, bés ba nga amee doom balaa dellu si, wooteel ne am naa doom, ñu yónnee la li nga xam ne moom ngay sangoo, sang ci sa doom, boot sa doom, wàcceeg jàmm.
Ki nga xam ne day réglam day ñëw ba mu yàgg mu taxaw, réglam bi taxaw.
Rab da koy def, rab da koy def booba, ndax régal ñaare li ko waral nga xam ne bu taxawee dootoo am doom mooy boo amee 60 at, 50 at ak nangam lu ca topp, sa régal moom arrêté na.
Ménopause.
Waaw, ménopause a ngoog.
Ok, d'accord. Mais ki jékki saa yi taxaw la tam nekk xale nag.
Te nekk xale, rab a ko def. Ki nekk xale ba noppi muy gis régal ba yàgg mu téye ko, léeg-léeg mu am weer, léeg-léeg mu am 2 weer du gis, léeg-léeg mu téye ko dootul génn, loolu rab la. Kooku dañu koy ñaanal ba muy deñ.
Ba muy deñ.
Doo ko faj nag ci benn yoon de. Dafa faj naa benn yoon, ñaari yoon deñ, déedéet. Jàngoro ju mu manti doon da ngay faj ba mu wér.
D'accord, mais ki ngay faj pour wàllu traitement wu doom, kooku ay rawaan la, maanaam kooku il faut nga xool ba xam rawaan yi sarax lay laaj wala lan lay.
Waaw, da nga koy laaj, seet sarax yi, rawaan yi. Bu fekkente ne daf la laaj sarax, sarax bi ngay laaj boo ko génnee, man de laajuma la dërëm, comme génne nga sa sarax, laajuma la dara, naa la defal ba nga gis li nga bëgg, nga fay ma.
D'accord, ok. Kii tiim jabaram awraam dellu ginnaaw.
Loolu rab la, rab da koy def.
Di nga rab li muy def bari na quoi.
Bu dee góor la ngay sëy sa jabar, dem ba nga xam ne nekk nga for, dem ba di ko tiim mu delluwaat, rab bu jigéen ba moo ko téye. Bu dee jigéen la, rab bu góor baa ko téye. Noonu la demee, rab lu ne la man.
Kii tëdd ak jabaram nag, bàyyi fee jabaram di foyee boppam ba jot boppam.
Loolu it ba tey rab a ko dikkale, rab lu ne lay def, dama ne.
Te yooyu yëpp ay signe rab la, maanaam question yi ñu lay laaj nii ay signe rab la quoi.
Waaw, ndax boo ko deful, boo ko am nañu ko gëmul nag, am nañu ko gëmul, dañu naa ay déedéet, loolu day buugam, déedéet, rab moo la ciy xiir. Boo ko deful sa xol du sedd te doo faale sa jabar ak lu mu rafet rafet, doo ko loo ko xemam xemam, loo ko bëgg-bëgg doo ko man.
La ilaha illallah, chettt. D'accord, léegi nag dellu ginnaaw boobu, wax na ne am na pommade yoo xam ni da koy joxe. Pommade yi nag dafay yokk awra bi, kilifa la du ko mën a wax, mais ñun dinañ ko annoncé fii ci Medina TV. Pommade bi dafay yokk awra bi ba nga xam ni dina gudd, en même temps dina dëgër, day defar sidit bi, parce que am na ñoo xam ne seen awra soo téye par exemple comme nii day wàccaat. Pommade bi nag soo ko liggéeyee day tax muy dëgër fa mu nekk, te traitement bi yàggul, 3 fan da ngay gis résultat. Mais pommade bi booy diw da ngay frotter bu baax muy dem. Beneen bi topp mooy am na poudre boo xam ni nee na dafay ànd ak pommade bi. Poudre bi day tax maanaam tey si tey jii doo gaaw a jot sa bopp, te booy jot sa bopp da ngay yëg bànneex, parce que am na ñoo xam ni rab mu ne leen jàpp, bu ñuy seeg seen soxna duñ yëg bànneex, duñ yëg dara, même jigéen. Mais pommade bi soo ko jëlee sa jabar day yëg boppam, macha Allah, fu mu dem jabaram rek jëkkëram rek lay xalaat. Pommade bi nag da koy yokk carrément, bu toj na bitim réew, États-Unis, France, commande yaa ngi fi, ku soxla moom mi ngi fi, mu jox la ko incha Allah. Donc lan ngay tàggoo ak lan ngay digal waa Sénégal? Parce que nag wax dëgg Yàlla, li duuf ci nag bi xaju ci cin la, am na yu bari yu ñu war a waxtaan ak yow, mais dañoo toll ci temps fort Coupe du monde, incha Allah.
Man de li may digal waa Sénégal mooy sarax yi bu ko kenn bàyyi. Fu ñu toll rek war nañu saa yu ñu xëyee rek génnee sarax, di ñaan Yàlla sunu borom def jàmm ci réew mi, Yàlla dimbali nu ba indi nu coupe bi ci réew mi. Di ñaanal borom réew mi, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal sunu bopp, yal na ko Yàlla def. Di ñaanal sunu kilifa aada yi ak kilifa diine yi, ne ñëpp ñaan, ñëpp dénk nañu leen lépp Yàlla ak yonente bi. Yàlla rek nag moo man, waaye sañ na noo ñaan ci Yàlla, ndax kenn mënul dara, Yàlla moo man. Nanu diis lépp Yàlla.
Jërëjëf, sañ nañoo ñaan. Jaaro yaa ngi nii, bàgg yi moom moo ñu ko may. Bàgg yi pour ñi nga xam ne seen loxo day dem, lu ñu am rek mu boo ko takkee, man na sama xaalis day toog, lu ma bëgg réaliser naa ko def. Fii ci Medina TV nag, numéro yi commercial bi tamit dinañ leen ko jox après. Waaye nag li nga xam ni moom mooy saltige Fatou Ngom, chaque semaine dañuy waxtaan ak moom ba Coupe du monde bi jeex, même bu dul Coupe du monde, ci wàllu xam-xam fii ci Medina TV, ñi am problème, ñuy am problème mu taxawaayu doom moo ci mën. Jërë ngeen jëf.
Nekk ci paax ba yàgg sa xel doo ci bëgg lu mu dem,
Nekk ci place ba mu yàgg.
Nga dootoo fa bëgg dara wala ñu génne la fa. Loolu yëpp rab da koy def. Léeg-léeg nga gis ku nekk ci place ba yàgg dootoo fa bëgg a dem, da ngay tàyyee la dem wala soxol nekk fa wala ñu jékki-jékki wàññi la. Loolu yëpp defu rab la.
Tët.
Ko kenn xeeb, nañu xam ne lu nu mënti def rek rab la nu ànd, rab a koy def.
D'accord, jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon saltige Fatou Ngom, jërë ngeen jëf.